Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Xam nga yëf yi moom dimension lim jur, kenn mënu ko nattale wax ko ci audio wala wax ko ci benn fan. Moom kay da ngay wax ba sonn bàyyi keneen wax rek leneen wax, ndax wàll goo ko jël rek gravité bi passé na ko. Israël nag nee na 200 sas moom la jëfandikoo ci opération bi mën a def ci Iran. Sànni na tamit ci biir opération boobu 300 bombes, ci wiisi na ci 100 objectifs yoo xam wiisi na ko. Loolu nag Israël tamit nee na moom par problème bi nee na avion yi guerre yooyu ñiy wéy di attaqué installation nucléaire yi. Nee nañ nag am na fan ma gisaat sax ci ambassadeur bu Israël ba nekk ci France, nee na ay pàcc ci wàllu nucléaire Iran bi moom yàq nañ ko. Waaye nag yàlla na Yàlla def daal njëkk a dóor ñaan yóbbante galgal ubal lam. Waaye nag Iran moom def nañ ko lu métti loo xam ni fay bu toll noonu sax yomb. Waaye nag Yàlla na koy dimbale, ndax dara Yàlla dara tëw ko. Ndax lii moom man bett naa man moom sama xam-xam mënu woon màcc ne lii moom capable nañ pour def ko. Xam naa seen mën àgg na foofu, waaye nag defin wi moom xaw ma woon mën naa ne waaw ñoom lu ne ci mbon mën nañ ko def nag, waaye façon defin wi moom man jaaxal naa man. Waaw, ñi ngi gis ñëpp ay kilifa lañ. Waaw, ñi ñëpp Hussein Salami ak Mahamadou Bakhir rek, ñaar ñooñu dama ne ëpp na ci guerre ñu faat ci kenn kenn rek. Ñaar ñooñu rek garde révolution bi Iran bi ëpp na ñu faat ko. Chef d'état-major mooy xaydu moo rais arkaani jees al Iran yi ëpp na, ak ñi suuf ni nga xam mooy adjoint sem ga bi, ak ñi nga xam tamit ci wàllu ay ingénieur la ci wàllu nucléaire. Suñu lii mbirum Yàlla la, wallaahi Yàlla xam na loolu. Faat nañ ay dirigeants yu bëri bëri iran yi ci frappe yoo xam Israël moo ko def, ànd ko Amérique ak Angleterre ak kii saay saay Angleterre doomi xaraam ji génn na di wax naan ay kenn xamut, ànd ak dal ak soññ maa ñaax ñëpp ñu ànd ak dal ak ahus aljami li dabti nafsi wala hudoo naam naam kàcc rek la def saay saay ba ni. Waaye lii métti na te ñaar ñi amoon solo lañ ko daa xam seen discours yi mooy ñaar ñi ci kaw, Hossein Salami mii ak Mamadou Bakhir yi. Wallaay waaw, xam naa ne daal ba daal addina moom doo xam. Bii mooy première sortie boo xam gis naa kenn ci waa Europe, européen yi def ko, muy premier ministre bu Angleterre. Nee na mi woote ñu ànd ak dal, waaw, ak delluwaat ci wàllu diplomatie. Mooy li Witkoff wax rek. Amérique bi mu génnee mu ne dimanche bi ñëw ndaje mi war def moom ci CNN wax ko, mu ne yaakaar nañ ne dana am ñoog Iran dogoon nañ daal waxtaan woo am ci wàllu kii. Loolu lan lay jëriñati? Waaye man Yàlla xam ne mënumaa wax sax li ma bëgg wax, ndax su ma waxee rek danaa jaar fa ma bëgg a jaar te du way teggin daal. Ndax lii àgg na foo xam ne nii li waraloon may dugal yu bëri mënumaa wax rek, dafa am loo xam ne moom sama température ma fa àggoon daal, ñu ma ko jégal. Dugal naa yu bëree bëri, maa ko jégalu bépp barab bu mu dugg rek. Bi muy dugg su ma waxee rek du baax, ndax moom mii noonu daal.
Waaw, maa ngi siyaar waat mbokk yëpp rek, di jégaluwaat baax ci li nga xam njëkk nañ koo dugal te waxuñ ci woon, waaye am xol bu fees dell ak aw naq bu rëy rek. Waaye nag delluwaat ci Yàlla rek mi nga xam ne moo ne wala na bu nag bi shay min xawfi ba ca ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika hum muhtadoona. Foofu rek la ñuy dellu, ndax mbir moom képp kuy suivre lii xew da nga xam ne mbir mi niveau boo ko laal, dimension boo ko laal rek passé na foofu. Waaye li ngeen gis nii ay source Israël nee nañ avion yu Arabie Saoudi yi ak yu Qatar yi ak yu Amérique yi ñi participer ci fexe intercepté drone yi nga xam moom la Iran di sànni. Drone Iran yi daal, Qatar ma nga ca di ko intercepté, Arabie Saoudi ma nga ca, Amérique ma nga ca. Loolu moom du bett kenn. Waaw, mi ngi noonu ci Daara Hikma. Kooku nga gis noonu dugaloon naa kenn léegi, muy xaayidu maqari xaatimi anbiya alxaskari yi, muy général Xulaam Xali Rachid, moo xam faatu na ak doomam. Waaye kii ci suuf nii tamit mooy Mahdi Taharan ji mi tamit Israël faat na ko ak soxnaam ak doomam ci attaque bi, mooy kii ci suuf nii. Xam nga mbir mi sax sur loo di gën a dem rek sa xol di gën a tàng, ndax yi fi gravité bi moom bu fekkee am na doyo àgg na fa. Kee ci kaw ne moom doomam la, waaye kii moom soxnaam ak kii, kon foofu famille boobu yaakaar naa ne njàqare nga fa. Waaw, ba tey Daara Hikma Xam nga ñaar ñi mooy ñi nga xam ñoom lañ namee ñu bees, muy Habibullah Sayari, mu nekk ki nga xam ni mooy chef d'état-major bi provisoire, ak général Wahidi, mu nekk commandant garde révolution. Waaye man de Yàlla xam ne ñaar ñi ñu faat nii moo man moo ma gën a ñi, ndax dañoo siiw nekk ay ci wàllu réew lañ fa doon dafa doon rëy. Chef d'état-major moom ci armée, ah, wax dëgg Yàlla, loolu lu rëy rëy la. Ñu ne faat nañ ko. Koo xam tamit Iran yi muy doxee tamit, nga xam garde révolution bi ak garde révolution ak révolution Iran bi, alxar sawri bi, ñoo fa ñan, da nga xam loolu tamit lu rëy rëyaat la. Ñaar ñooñu bi ñu leen faatee nag, doonte ràmp nañ nit ñi, ràmp nañ ne, waaye loolu dafa laal sa dignité, humiliation totale la. Waaw, loolu fayu gi li ñuy wax asaru fayu deret googu lu jafe-jafe jafe lay doon. Loolu moom daanaka faat na te yoo ak benn xafi rek Smotrich rek moo ko mën a soulager. Loolu daa boo ko defoon moom ba ak Eyal Zamir mi nga xam mooy chef d'état-major bu Israël bi. Te Israël moom ni ma leen gisee fii nii, ñoo jinax yem seen pax yooyu ñu nekk fasuñ caa génn. Yaa ngi gis ñuy def ñi, maa ngi leen gis ñuy installé ay almarafiq asihiyya, mooy établissement sanitaire. Waaw, installation sanitaire gis nañ jóge kii ma fasuñu génn seen pax yooyu. Waaye lii moom mbir mu doy waar doy waar la. Mbir mu doy waar doy waar la, waaw.
Waaw kay, maa ngi dellusiwaat. Mbokk mi ma indiwaale vocalam bi, yeex naa ko déglu sax. Am na lu ma tudd loo xam ne moom tudd na ko njëkk ma, waaye yeex naa ko déglu, muy tournée boobu rek Trump defoon. Finance moom, loolu moom yëf yi moom départ na bu yàgg. Lim waxit mais bett nañ leen naam, mën nañ ne bettuñ leen ndax xamoon nañ ne ñi danañ dal seen kaw. Waaye nag woote négociation ba noppi di joxe ay date ak di wax, waaye teewut ñi ngi ko boole woon nag ay tëkku ci biir. Te itam nag Iran war naa weesu fi mu nekk ni ñu naan dañ ko bett, ndax ñi ngi doon woote waxtaan ba noppi. Donte bett moom jombut kenn kuy xeex. Waaye li ma tax dellusiwaat mooy Afrique ci boppam am na benn vidéo bu jàll démb boo xam ne yaatu na lool. Boo ko seetaanee, kooku nga xam ni mooy doon wax ci, mu ngi nekk docteur Frankly, yaakaar naa noonu la tudd. Ay preuve yu bari yu andi ci liñ def Xadaafi ak fi mu jaar ak email yi nga xam ne ñu ngi ko doon jottalante di ci joxe ndigal ba ci Sergei Lavrov ci Russie ak yi ci aju yëpp. Yooyu mu doon wax yëpp ci faagaagal qaada afriqiya yoo xam ne nii dafa am lu ko waraloon, te mooy alal képp yu rajo ak yeneen ak yeneen, ak itam bañ ñu ànd ak Xadaafi taxawaay bi mu doon def, nga xam ne su amoon tey Afrique day nekk benn force boo xam ne day fekk si ñëpp. Loola bañ guñ ko bañ, nañ bàyyi xel ne nag loolu ñu ngi continuer di ko bañ. Te li Israël di def yëpp, nañ bàyyi xel ne dañuy jàpp ne Afrique moom ay cuuj lañ yoo xam ne amuñu problème, seen mbir jëfewuta lijjanti, waaye du caagi de mukk dañ ñoo sàggane. Am na nag benn xeetu xeexin wuñ ñuy xeex, mooy xeexin wi ci wàllu diine lañ koy jaare. Te borom vidéo bi wax na ko, xeex bi amu ci lenn loolu ñu naan Al-Qaïda ak loolu ñu naan dawla islamiya, état islamique bi ak fi ñuy dem yépp, loolu lépp nekkul guerre bu l'islam, waaye guerre boo xam ne nii ay mercenaires yoo xam ne États-Unis ak Europe ñoo ko organisé pour maanaam déstabiliser Afrique, di rey kilifa yi mën a rey ngir continuer di ñu not. Waaw, te bu njëkk am na ci léeg-léeg ñu ne Russie teggil sa tànk wala réere réerelul wala ignorel, ndax dañoo bëgg a def nangam. Sa droit de veto bi nga xam ne nii boo demee boo ko defee duñ mën a jàll, duñ am sañ-sañ nangam, ñu ngi lay ñaan bul ko utiliser. Mu daal di ne waaw, ngir yeneen intérêt. Loola moo xewoon. Xëy na léegi am na mbir mi tourné na ba Afrique, Russie dugal na fi, dugg na fi bu baax a baax, Te bëgg na koo doole woo itam nag, ndax bu ngeen xoolee Ukraine ak la ca aju yëpp, xam ngeen ne Russie soxla na doole jum àndal. Doole jooju nag mooy mu sécuriser Afrique, lu mu ci mën a sécuriser ba pare man leen a jariñoo, dimbandikoo leen. Ñoom it danañ am intérêt lool ci ànd ak Russie. Afrique danañ am intérêt ci ànd ak Russie, intérêt bu mag a mag a mag. Waaye ànd booba ci boppam moom, ci yoon wu sew ruuj lañ ko mën a jaare, ci nëbbutu gu mat sëkk. Waaye buñ ci foree dara moom si sàllaaw danañ ko réccu. Kon nañ ba nañ xam ne yëf yi seddagut, te itam fa muy yem suñ boroom rek ko xam. Waaw, booy boo nag ñu ñaan, ñun ñaan rek lan am, ñun ñaan rek lan am. Gannaaw dañoo xaw a yaafus ba noppi, déggoowun, gëmunu suñ bopp. Buñ jaaxlee ne yàcc rek, tàllal suñuy loxo Yàlla. Su ko neexee ci yërmandeem je mu xam ne ay yambar a ngi nii yoo xam ne ku leen dimbalewut àddina tukki. Waaye ñun xawunoo mérito dara, xanaa yërmande moom jombut kenn, waaye budut lool ñu ne mérito wuñ dara ñun, waaw.
Waaw, daara ji li ma gis ngeen noonu, wakaalu Tasnim al iraniya mooy agent Tasnim bu Iran bi ne attaque yi xam Israël def na ko, faat na 6 ci ay borom xam-xam nucléaire. Te borom xam-xam nucléaire yooyu, ku ci ne doo xam lan la spécialisé wu. Waaw, ñu faat noonu rek ci lu benn nu mu tuddati. Xam nga loolu doy waar la. Waaw, faat noonu muy lu garaaw garaaw. Te bu ngeen def fàttali ko ci at yee jàll, biñ faatee ci biir Iran Mohsen Fakhrizadeh, mooy alxaalimu al irani an-Nawawi boobu nga xam mag la woon, ñu faat ko. Loolu ci lu rëy la woon. Waxuma daan nag tey jii nag li am nii, wax Yàlla di lu doy waar daal la.
Wa barakaatu. Aljuma 17 ci weeru Tabaski, tolloog 13 ci weeru juin. Ñëw ak yéen ci xabaar bu bii nga xamante ni xabaar bu teel a teel la, waaye de nekk na mbir moo xamante muñ doon laam-laamee fan yi yëpp. Mu nekkoon xuppel gi nga xamante ni moom la Amérique ak Israël doon xupp Iran. Mel na ni nag la nga xamante ni moom lañ doon wax de def nañ ko tey, ndax de fajaru tey jii de lañ seetlu ne Israël de amal na cong gu xamante ni fee ca Iran lu toll ci 300 ci ay bombardement ci juróomi wërngal yu xamante ni moom lañ amal. Loolu nag am ay dëkk yu bare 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 yu xamante ni ci biir Iran song nañ leen. Bokk na ci pays réew ma di Tahran ak fi nga xamante ni mooy Qum, Tabriz ak bërëb yi nga xamante bërëb nucléaire yi nga xamante ni kat Iran am na ko, te ba ca gën a fës kat muy Natanz. Waaye gannaaw bi nga xamante ni loola am na de, Israël cong yi nga xamante ni moom la kii kat moom la doon amal, mi ngi ko tuddee chaabun kal asad, une population comme un lion, moom la tuddee loolu, mooy askan bu xamante ni de dañoo mel ni gaynde. Lii mooy li nga xamante ni moom lañ tuddee seen cong yooyu. Cong ya nag métti na lool ci Iran, métti na lool fépp foo xamante ni natt nañ métti ga àgg na fa, ndax kat ña nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan muy alxarasu ki nga xamante ni moo jiite alxaras athawri irani, muy ki jiite garde révolution yu Iran yi ñu koy tuddee Hussein Salami, moom ñàkk na bakkanam ca loola. Ak foofa nag mu am mu ñu mu moom ñu faatee ko fee ca Tahran. Ak fi ki nga xamante ni kat mooy ki jiite armée bu Iran ci boppam, ñu koy tuddee Mohammed Baqiri, moom itam faat nañ ko. Ak général bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Ghulam Ali Rachid, moom mi nga xamante ni moom lañ tegtal toftal ci ki topp ci armée, ki jiite armée Iran bi, ki nga xamante ni moo ci topp muy adjoint, moom itam faataale nañ ko. Waaye ñaar ñi borom xam-xam yi nga xamante ni de seen xam-xam dafa màcc ci wàllu nucléaire, ki ñuy tuddee Feridun Abbasi ak Muhammad Tehranji, ñoom ñëpp de faat nañ leen ci cong yi nga xamante ni moom la Iran, moom la Israël amal. Ñi xam ne Iran di xam ne de ki nga xamante ni mooy kii da Amérique de nekkul nit ko xamante ni wala jëmm ju xamante du ñu mën a wóoru la, ndax kat cong yi nga xamante ni moom la am, moom moo am de doonu loon am bu fekkoon ne Amérique kat nekkuloon ko xamante ni moo ko jox, moo ci joxe ndigal. Mooy xam ne de ñoom de cong yi nga xamante ne moom la Iran, Israël amal de, lii de nekk na loo xamante ni lépp sécurité àdduna bi lay nekk lu moom lay menacé. Te kat dinañ xam ne kat jamono bii song nañ ko xamante ni kuñ warta song la. Waaye Trump moo ngi xam ne lii kat gannaaw ba mu amee, boo gisee mu am kat da Iran dafa nekk ko xamante ni kenn du ko may mu am bombe nucléaire. Loolu moom nekk lu xamante ni lu mën a nekk la. Waaye li ñuy sàkku nag jamono bi mooy mu delluwaat ci taabalu waxtaan yi, mooy mu ñëw waxtaan ak ñun. Télé bi nga xamante ni mooy Canal 12 nag nekk fii ne ci Israël mooy xam ne am na lu weesu de 10 ci ay boromi xam-xam yu wàllu ci seen xam-xam màcc ci wàllu nucléaire yoo xamante ni de Israël faat na leen. Loola nag gannaaw ci ay lu mat 300 ci ay bërëb yoo xamante ni song nañ leen. Waaye ki nga xamante ni mooy Khamenei moom de moo ngi kii moo tànn ki ñu tuddee Habibullah Seyari, mu nekk ko xamante ni moo jiite waale li nga xamante ni mooy chef d'état-major bu armée bu Iran, ak ki nga xamante ni mooy colonel bi ñu tuddee Ahmad Wahidi, mu nekk ko xamante ni moo jiite alxarasu sawri Iran yi. Kon lii mooy cong yi nga xamante ni wala lu tukkee ci cong yi nga xamante ni moom la Israël amal. Nee nañ nag li ci bokkoon ci avion de mat na lu mat 200 avion de guerre. Nee nañ avion yi doon song nag mooy kii F-35 yooyu nga xamante ni avion yu doy doy waar la, moo amoon, moom la moo doon song. Ñu ne nag 200 avion yooyu noonu dañoo dem ci ay wërngal, ndax bu njëkk bi 100 avion lañ wax ne moo départ ndoo ci saasi jëm ca bërëb yi nga xamante ni moom lañ doon song foofa. Kon nag mbir yi nekk na mbir yu xamante ni commencement la, waaye kenn xamul fi nga xamante ni foofu lay mujj. Jamono bii ñuy àddoo ngeen di teewlu sax, mu nekk 7 heures moins 8 minutes. Jamono bii kat am na ay musayaraat, mooy ay drone yoo xamante ni ma nga jóge woon ca Iran jëm feenee ca Israël. Am na yoo xamante ni ña ngi koy daanee feenee ca Arabie Saoudite, kon dugal nañ ci seen loxo. Am na yoo xamante ni ña ngi koy daanee ca Syrie, kon Israël mooy daane foofa. Waaye Jordanie ci boppam moom déclaré na, muy Jordanie muy Ordon, déclaré na moom it de dugal na loxoom ci mbir yi ba ma ngay amal ay kii drone Iran yooye kat ñu ngi koy daane foofa. Li ñuy xaar nag ndax maanaam Iran ban fayu lay def ak li nga xamante ni kat fayu ga nu muy demee. Waaye boo gisee nag cong yi metti, mbir yi yemul rek ci avion de guerre yi nga xamante ni ñoo song Iran, waaye Mossad bu Israël, muy système de renseignement bu Israël, nee nañ dañ cee dugal seen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax ci ay faat yoo xamante ni faatu yongaan, mooy faat ci mbetteel yooyu nga xamante ni moom la ñuy amal. Loole de bëri na ñu xamante yu xamante ni ñoom ñoo ko amal tey, ndax kat dañoo am ab réseau bu ama am doole ca biir Iran bu xamante ni kat dugal nañ ci seen loxo. Lii nag nekk na loo xamante nii de mbir la mu doy doy waar. Kenn du wax ne ndam la lu Israël am, ndax kenn yéenewu ko ndam, waaye de mun nañoo wax ne de am na càggante wala ak lajj de gu rëy rëy gu xamante ni am na ci côté Iran, booy perte yu toll ni mu koy am, ñu koy song song yu toll nii kat bar lii nga xamante ni moom lañ ci yàqulwaale, ñu koy wax ni loolu moom lu doy doy waar la. Actualité 1 ba 4. Kon ñu xaaragum lan mooy xew ci bëccëgu tey bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, daara yi Alima maa leen nuyuwaat. Yaa ma daaw naqar rek nag, ndax naqar yi moom mënta ñàkk. Mooy agence presse officielle bu Ordon nee na Ordon intercepté na ab lim ci ay missile ak ay drone yoo xam duggoon na ci espace aérien tey jii. Ordon moom day mel daa bokk ci guerre bi. Xaa man xam naa ne julli yi de wóor na Yàlla, julli yi daal xam naa ne daal Yàlla daal mooy xakim rek. Ni teqale ko ak ñoom xawoon taqaloo dara rek, Yàlla jàmmam. Waaw, cey, allahu akbar, teqale ko gi ñaaw na. Fii nii day mel ne man ni ma gisee Israël ak européens yi sax ak américains yi doon ñoo song Iran sax, day mel ñoo gën a bëgg Iran. Seen mbokk jullit mooy Arabie Saoudite ak ay yooyu, ay Émirats ak Jordanie yooyu. Waaw, ci ñàkk fayda yoo xam ne sax bëgg ma di ko tudd, ay siya sunnite yu ñàkk fayda yoo xam ni daanaka daal Jordanie mi fii nii, xam nga fekkee dafa am ak Israël accord défense yi mel noonu ak suur ëllëgam te ba tax mu jóg carrément nag jël ay micro, ay haut-parleur ci biir mbedd yi di wane ne nañ toog seen i kër yooyu, drone yi jàll kay, yow lu sa yoon. Xam naa ne l'islam yi de moom affaire bi ku ci génne l'islam ji ba yaakaar ne occidentaux yi, américains yi, ñoom daal Iran lañu amal problème, l'islam jëm la ñuy xeex, loolu moom mooy leer te loolu moom.
Calendrier agenda lañ ci am boo xam ne bu leer a leer a leer la, boo xam ne ñi ngi koy déroulé te mi ngi dox bu baax nag. Waaw, fexe nañ ba teqale jullit yi ci ay caaxaan nii rek, ba xam ku ñuy song dañuy gaaw sax jàppale la ngir nga daanu, te ñoom buñ daanoo ñoom dootuñ nekk. Urdun mii day daanu ji, day daanu, Urdun day daanu, Égypte day daanu, Turquie day daanu, Imarat day daanu. Bu Israël bu fekkee Iran caaxaan nañ ko ni caaxaan, xam nga Iran lim lu bëri war ko mën a def, mi ngi koy jéem, waaye nag position bi mu nekkee am na loo mënu ko, mënta njëkkee tamit, mënta njëkkee, ndax àddina bi dafa teguwut ci yoon, te it doole yi dañoo tolluwut. Wax dëgg Yàlla, xam nga moom daal ay caaxaan daal mi ngi fi daal. Moom daal xam naa ne jullit ñi moom li ñu naan xubbu dunya rax kulli xatiya daal moom mooy loolu. Waaw, ci laa ila ak li sallallahu alayhi wasallam naan laysa minnaa man taxasaba ak taxasub at taifi gi nga xam ne moom daanaka mooy lii rek, ay siyan dañoo sinni, dañoo def na nii, dugg na fii, génn fii, ak conflit yi nekk ci seen biir, xëccoo gi ñu xëccoo ay yu sore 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 sore. Bayt Maqdis Iran day ñëw, moo ñoo doon sallallahu alayhi wasallam, ñoom loolu lañ gëm, ñoo war a moom Màkka, ñoo war a moom fee Arabie Saoudite nekk dëgg, ñu américain ñu dugg foofu wan ne ko yow kee day ñëw nangu li nga yor, te yow sa nguur gi naam naam, yow leer na nañ ne yow ñee ñoo la gën a yëg yonent bi. Ah, xam nga ñoom dañuy xam yëf yi, dañuy xam ndax wàllu gone daa am ñu spécialiste wu dañuy dox loolu nag. Arabie Saoudite ñoom ña fa nekk, ñoom Ben Salman dañuy wane yéen xam ngeen leer na nañ du ngeen sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léegi nag li am solo, Iran mi moom bu amee doole dara ak ñi mu àndal nii dañuy dal seen kaw, nangu Arabie Saoudite gii nii installé fi ak Siyan. Léegi nag affaire bi nag foofu lañ dugg nag, du fekk li ñuy wax dara gëmuñ ko ci. Siyan ñoru leen, seen ñoru leen, ñoom seen intérêt leen ñor. Affaire yi daal mi ngi noonu rek, daanaka loo ci waxoon looy tàngal ceeb la. Conflit bi loolu tam mooy tax mu garaaw. Imaara jaar fële ñu gëm leen loolu, ñu gis ngeen ne ñu dañ leen wan loolu ne Hezbollah mi ñu samp nii, ah Houthi yi ñu samp ne Bayt Maqdis gi ñu bëgg a jël, dañoo bëgg wan ne que ñoom ñoo doon ñooy sëti yonent bi Seydina Ali naam naam. Kon nag léegi bu ñu leen bàyyee ba ñu am doole, bu ñu ñëwee dañuy yar seen ko jàll def nii dugg fii, te fekk ñoom seen intérêt la ñuy kii. Moom mbir mi dafa bëri ay ne ci biir, dafa bëri ay ne ci biir, te ñoom dañoo naa fiq, li ñuy wax ci kaw, li ñuy wax suuf bokkut. C'est man de wóor na Yàlla, xam naa ne affaire bi li ñu ne daal, li ci ne daal mi ngi noonu rek. Man daal ay tappale mbirum diine la ci muy ngànnaay li. Waaw, rabo ñi rëbb nag intérêt Amérique la ak occidentaux yi. Iran daal li wax daal moom mbokk yi mënuñoo mën ne daal wàllu diine mu ëpp doole, ñoom yoru war ñu jël bu ñuy jaxasee moom loolu la ñuy def. Dañuy war ne Iran yow kat yow Arabie Saoudite nangam ak nangam, yow leer nañ màkk gi nga yor ak ni nga xawee am doole ci Moyen-Orient bi, te yow leer nañ yow doo sëriñ Yonent bi. Iran mii ne ñoom ne sëriñ Yonent bi, bu ñu amee doole na nga màkk, ndax am bëri na yoo xam ànduñ ci yow, loolu foofu la ñuy jaar ak yow. Waaw, nee na boo àndee ñun dañ la aar, dañ def nii, wax ko Imaaraat rek, ruq yooyu dugg foofu di kàcc di dem rek. Waaw, jullit yi moom wallahi teqali ko man de xam naa ne ah responsabilité bëri na te rëy de. Waaw, loolu sax Sénégal gi sax am na fu ma laa nag réew yi nga xam daanaka ku ci ne nafsi nafsi rek mu jeex tàkk, amaatu benn soxla. Yow daal bu ñu la laalee ba ci fii Sénégal gi day gis ne dañuy laal diine lu rëy de, waaye am ñoo xam duñu wax, waaye bu ñu nee sama maam nag, ah àddina tukki na nag, sama maam moom boo ko laalee moom sama maam moom moo demoon ci asamaan sa moom, loolu la ñuy wax de. Seen maam daal moo fi nekk, nga xam moom demee bi fi nekk moom diine ji moom bu dul moom diine ji maam naam. Léegi nag loolu waaye nag li nga xam ne moom intérêt général la moom, almasalih alxama, loolu moom kenn dégg ko, almasalih sax si rek, intérêt personnel rek, loolu mooy waral problème yi di am nii. Waaw, jullit yi taxawaay yi ñu war taxaw fi ni nii Israël, wallahi lii muy plan bii muy teg muy al Israël al kubra gii mi ngi ciy dox bu baax a baax a baax, ndax waxoon naa ko fii léegi te damay waxaat, nee naa la mënu may wax lu mu mës a wax, tàngal ceeb dong lay doon. Mooy Israël moom dafa am xeex bi da cee gañ ay points yu bëri bëri. Hassan Nasrallah mais mu liquidé ak ñam àndaloon Ismaïl Haniyeh ci biir Iran, Yahya Sarih bii toppaat tamit Bachar Assad mais daanu. Ah, loolu sëñ bi loolu ndawut. Ibrahima Raisi mais ñu faat ko faat goo xam gu luus la, te ku ne xam ne man Israël génne ma ko ci. Ak fan yi tamit Israël tamit seen port yi nga xam day jéggi lakk, Israël moo doon isin ay sas xool ba xam Iran xam na ba xam bu ñu ko bambaree bu ñu ko bambaree yooyu, xam nga yëpp ay darba istibaax yi la. Waaw, xam nga frappe préventive bi nga xam ne def yëpp ay yëf yi fànn moom daal jullit nañ delluwaat ci Yàlla na tey jéem a jéem laa wax sax loo mënti nekk, yaatal diine ji ci biir xol yi, te xam ne diine ji moom taxaw intérêt bi ñëpp la, bàyyi caaxaan yi ñuy def ci commentaire yi ñàkk fayda siyan yeeg sunni yaag bàyyi nañu ko génne ci conflit bi am, nañ jël diine teg ci kanam, bàyyi ay siyan ak sunni rek yi ñàkk fayda yi nga xam ne nii moom la Amérique jël def ko occidentaux yi fa ngànnaay di ci teqale Moyen-Orient bi.
Waaw, loolu daal moom mooy lépp solo, ndax américains yeeg israéliens yi seen calendrier ñu ngi koy déroulé bu baax a baax te muy réussir ci ku ko xam yaa ngi xalaat nag. Ndax Iran mii bu sukkee fii suuf ba nërmeelu, wallahi diine ji lu bëree bëree bëri dana changé te kenn du ci mën dara. Waaw, ndax frappe bii dafa garaaw. Waaw, frappe bii dafa garaaw lool te yëpp ay naafeq nekk ci ginnaaw, ay naafeq rek. En tant que Donald Trump def tukkeem bi gën a mag ci Moyen-Orient bi, ñu jox ko fa ay nangam centaine de milliards, ah, ci gan goo xam ne ab yéefar la, nga xam yow da ngaa war a wax ne kat soxlaa goo, da ngaa war a bàyyi mu dem fu mu neex, te xam ne moom man daal nguur rek bu dunya rek ko lixat ya. Wallahi Yàlla xam ne loolu c'est waaye nag Yàlla baax na, xam naa ne Yàlla moom am na lu mu nam rek, xam naa lim nam moom kenn xamul lan la, waaye am na lu mu nam moom, xam naa ne moom moo xam, moom moo xam moom. Waaye daal li am solo mooy lii xew daal moom lu doy waar doy waar, lu ñaaw ñaaw la, lu ñaaw la. Daara li ma ngi loolu gis noonu, média Iran yi ñoo ko wane di ko publier noonu, mooy jeexiti yàq-yàq yi nga xam ne am na ginnaaw raid yi Israël doon visé këru borom xam-xam nucléaire bii tudd Ahmad Sulfiqar yi, nga xam ni moom ci la faatoo noonu yi. Am na beneen source sax boo xam ne ni moom dugaluma ko, waaye moo nekk ni ma ci waaye wasaayilu ihlaami israiliya xan masadira amniya alxamaliya samilat nasra aslihatin daqiqa musbaxa daaxila Iran wa tafxiliya li darbi ahdaafin istiraatijiya. Nee na ba tey def média Israël nee nañ jël nañ ay sources sécuritaire, nee nañ opération bii kat lamboo na ñu wesaare ay armes yoo xam ni yu sophistiqué la, yoo xam ne nii bu yàgg lañ fa dugaloon ci biir Iran, daal di ko activé pour mën a frapper ay objectifs stratégiques, ma ahdaafu stratégie. Attaque boobu nag nee nañ opération boobu lamboo na attaque yoo xam ne nii ci ay oto la am, yoo xam ne dugal nañ ko Iran ci biir Iran ci secret. Ah, man loolu ma nekkee ay oto yoo xam ne ay daamara yoo xam ne tamit loolu la dugal nañ ko biir Iran ci secret. Waaw, tey visé na défense aérien yi. Loolu daal mooy li nga xam moom mooy lu doy waar ci ay wàjji. Xam nga Iran menacé woon na ci ginnaaw ne force d'armée yi Iran yi nee na fa lañ ci amul ci réponse bi war a riposte Israël. Mooy bu ñu waxee loolu nag mooy amul fu ñu war a ciblé, fu ñu war a dal, fu ñu dal, mooy amul frontière daal. Réponse bi moom amul frontière, fu ne rek mën na fa àgg, mën naa nekk ci civil. Xam nga yëf yi dafa passé ay installation, ay base militaire rek ay yooyu. Waaw, al ahya asakaniya mooy quartier résidentiel yi, foofu lañ ko war a dóor fa waaye fa lañ ko war a teg daal, ci fa nit ñi nekk, fa ca digg marché, ca maal ba, fa maal ba fa ñuy jaayee jën ak keccax, foofu lañ ko war a dóor. Waaw, saay saay yu bani ak ci biir hôpital ya, ca urgence ya, fa ñu daggee ticket, fa nit ñi dajaloo, foofu lañ war a dóor bomb yi, doomu xaraam yi. Ñi yeewuñ dara, wallahi war wadda lasina kafaru law taxfuloona an aslihatikum wa amtihatikum fa yamilu alaykum maylatan waahida. Képp rek mooy liñ def saay saay bon, Yàlla na Yàlla gën a toroxal. Waaw, ginnaaw ko biñ ko bombardé te Israël def ko visé mu immeuble boobu di palais Sirin, ngir foo xam ne nii day sponsoré ak di jàppale ci wàllu social ci fi ñuy wax Kermanshah ca soob Iran. Palais boobu moo nekkoon diggoon naa bombardé yi, kon jeexit jee nekk noonu. Daara ji maa leen nuyuwaat ba di leen ziar. Ñaar ñi moom wax dëgg Yàlla mun maa xool seeni photo te du ma am sama naqar du yokkuwaat, ndax xam tuuti ci ñoom seen taxawaay ci wàllu engagement bu ñu amoon ci toroxal Israël, muy Hossein Salami mi ak Mahamad Bakhiri mi. Hossein Salami sax moo gën a dar daanaka foo naa gis biir teneen yee foo gis muy génn ndeysaan di tëkku Israël. Waaye nag Yàlla moom wala yuxlifu llaahu wa'dahu inna Allaaha laa yuxlifu l-mii'aad wa maa tadri nafsun maazaa taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut. Loolu mooy waral moom Yàlla rek moo xam. Waaye ñaar ñi moom wax dëgg Yàlla yi, ah, man de am naa ci yëg bu naqari lool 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 boo xam mënu ma ko wax sax. Ñii def sax moom des nañoo siiw lool, xamees na leen, waaye ñii ñaar moom dañoo siiwoon lool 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 lool, muy commandant garde révolution bu Iran bi Hossein Salami nga xam daanaka dana waar. Mahamadou Bakhiri mi tamit noonu ca jamono Ibrahima Raisi ba tamit fi muy chef d'état-major, waaw, force d'armée bu Iran. Ak kii nga xam ni tamit mooy commandant siège fi ñuy wax Xaatimu Anbiya al-Askari yi, waaw, ki ñuy wax Ghulam Ali Rachid moo nekk noonu. Moom tamit ñetti ñooñu dana waar, ay Abdourahim Mousawi ak Nasir Sadak ak yeneen jëf ak ñi ñett ñi suuf nii nga xam ustaasul handasa an-nawawiya, nga xam professeur ingénieur nucléaire la, Amadou Rida Sulfiqaar yi moom moo ñu faat noonu ci immeuble bi ma dugaloon léegi. Ak borom beneen xam-xam nucléaire tamit Faridun Abbas yi nga xam ne am na vidéo mu doon def waxtaan bu yàggul dara, ak ki nga xam ne nii borom xam-xam nucléaire la Mahdi Tahran Jaani Tahran ji. Ñaar ñi moom daal ku ne faat na, waaye ñii moom wax dëgg yàlla seen faatu moom tuuti na ma lool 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 lool. Xam nga alxarbu bil wakaala tamit mooy am guerre procuration, mooy guerre boo xam ne ko délégué. Israël moom wax naa ne ba tey bu ñu wax Israël mooy jàmbaar, Amérique, Israël ak européen ñoo ànd ci lii du ak lenn ci kii waa mooy Israël xeex bi mu songu ci daa wareen amul doole def ko. Waaw, guerre de procuration la, alxarbu bil wakaala la. Loolu lañ bàyyi la bu ñu waxee Israël moom dañ ne kuy wàññi da nga tàmbalee ci benn, waaye Israël moom Amérique ak européen yeeg lenn ci Moyen-Orient bi réew Golfe yi ñoo ko àndandoo. Loolu taxut ñuy sot kenn koo xam ne bi ñu ko tàmbalee seen yàgg na ànd ak seen allié, waaye du Israël moo am doole boppam, moo am kàttan googu, déedéet. Loolu moom kenn wax booy wax booy wàññi nag force nga ne benn ñaar, waaye du Israël moo am kàttan boppam koy def noonu, déedéet. Loolu moom xel sax nangu ko. Waaye nag yàlla baax na, yàlla na yàlla wàllu rek, yàlla mi nga xam mooy xiyaas mustaqisin, waaw, yàlla na yàlla xeetal rek ci métti métti yi. Xam nga comme ñii moom bu ñu génnee, France génn na wax, Angleterre génn na wax, Allemagne na génn na wax, moom moo ci gën a radical. Chancelier Allemagne al Moussa al Allemagne yi neen objectif bi rek mooy li war mooy ñu tere Iran mu bañ a développer arme nucléaire, ne objectif bi. Ba tey chancelier Allemagne bi nee na ñuy fetli te yeesalaat suñu fetli daal di wane naka Israël am na droit ci défendre ak amam ak mu nekk ak sécurité ay citoyen am. Kon daal mooy li mu def daal ànd na ci daal. Ay xam nga guerre bi, affaire bi mi ngi doon tàmbali, kenn ñe parce que bu ñu ba gis ne am na lu xew nag ku ne génn di wax waaw. Ah man daal ah waa baax na fi ni mbir mi ñun jullit ñi nga xam suñu mbir mi suñ kaw la dal, ñoo ci ëpp problème sax, wala ñoo ci ëpp ay jafe-jafe, ndax ñi ko war a commentaire yi dal ci kaw koo xam yow kenn jàppale ko mel na cundum ñii nag noonu yàlla yi àndandoo. Waaye baax na, ñoom doomu xaraam yi ni ñu bone.
Réewum Iran nag ci saasa ginnaaw bi nga xamante ni rayal nañu ko lu war a mat juróomi nit ñoo xamante ne ni wan naa leen ko ci photo yi sànq. Juróom ñooñu nga xamante ne kenn ki mooy xaidu sawra ci boppam, mooy ki nga xamante ni mooy gardien de la révolution bu Iran ci boppam, moom moo nekkoon njiit la nekkoon ci kaw. Mouhamad Bagheri rey nañu ko, ki nga xam ne moo di Mouhamad Mahdi rey nañu ko, ki nga xamante ne ni moom moo di Mouhamad Gholaymi rey nañu ko, ki nga xamante ne ni aussi wala boog ñaar ñi nga xamante ne ni boroomi xam-xamu Nawawi la ñu woon, maanaam borom xam-xamu nucléaire la ñu woon ci siwoon lool foofee ci Iran, daal di nañu leen di faat ci attaque bi nga xamante ni moo am bi ci fajaru foofee nga xamante ne ni moo di réewum Iran ci boppam. Yemul foofu, mais ki nga xamante ni moo di guide spirituel bu Iran mu di Khamenei ci boppam daal dinay wax ni nañ yëkkati drapeau rouge ci kaw jumaa jooju nga xamante ne ni ca drapeau rouge nag foofee ci Iran li muy tegtale mooy li ñuy wax alamul intiqam, maanaam drapeau fayu noonu la tudd. Nee na nag moom daal fas na yéene wéyal li nga xam ne moo di ay attaque am, te itam nee na lii commencement la rek, dafa bëgg a natt terrain bi fu mu toll, waaye missile yi nga xamante ni ñoo war a jolli foofee ci biir Israël nee na mi ngi waaj ñëw. Ki nga xamante ni moo di Amérique bay boo mu waaj na xam na ni ci kawam la jëm si, ndax li mu wax moom Iran moo di ni kii nga xamante ni moom moo di ki dóor ak ki nga xam ne moo ko téyel loxo mu dóor, ñoom ñaar ñëpp lay boole dóor, du bàyyi kenn. Ginnaaw nag dañoo bëgg foofee nga xamante moo di Moyen-Orient takk, dafa mel ni am na réew yoo xamante ni dañoo jàpp ci attaque bi nga xam ne moom la Israël def, ubbil ko li nga xam ne moo di ay frontière am, ubbil leen seen espace aérien, ñëpp lay boole dóor. Imaara bay boo mu préparé, Imaaratul Arabiyatul Mutahida mu di Abu Dhabi nee na tëj na li nga xamante ni moo di espace aérien am. Nee na tamit maanaam bu avion dugg, bu avion wàcc, daal dinay tëj itam li nga xam ne moo di ay aéroport. Irak noonu la def, Syrie noonu la def, réew mi nga xamante ni moo di Oman noonu la def, Qatar noonu la def, réew mi nga xamante ni moo di Jordanie noonu la def. Réew yi nga xam ni Ñoom ñoo wër foofu Koweït. Noonu la def réew yi nga xam ne mu ñoo wër foofu yooyu yëpp tëj nañu seen espace aérien, tëj nañu tamit li nga xamante ne ni moom moo di seen ambassade, tëj nañoo tamit li nga xamante ne ni aussi moom moo di seen aéroport, tëj nañu tamit bépp barab boo xamante ne ni maanaam jortu nañu ni foofee aw ay mën na faa dal di génne. Yamuñu ci loolu, waaye daal dinañuy samp itam li nga xamante ne moo di ay anti missile ak anti drone, daal dinañu koy déployer tamit seen militaires yi yóbbu lañ ci frontière bi. Moyen-Orient ma ngay jax, Moyen-Orient ma ngay tàkk, sama gars yi. Kon képp koo xamante ne ni bëgg na ci lu ko leer na daal di jege si fi nga xamante ne ni moom moo di les As TV, nañu daal di dem foofee ca TikTok ba ñu daal di vérifier fa ñu war a toll foofee nga xamante ne moo di guerre entre Iran ak ki nga xamante ne moo di Palestine. Waaye nag sama gars yi, ma di leen wax ni leen guerre bi bu ci Yàlla defarul sutura, na leen leer ni mbooleem Moyen-Orient yëpp dinañ dugg ci guerre bi. Ndax loolu sax tax na ki nga xamante ne moo di Misra daal dinay jokkoo ki nga xamante ne moo di Qatar ngir ak ki nga xamante ne moo di Arabie Saoudite ak ki nga xamante ne moo di Jordan. Ñett ñooñu daal di ñeent ñooñu daal di nañuy jokkoo ci téléphone waxtaan immédiatement. Nee nañ urgent, urgent, nañu daal di jóg, kenn ku ci nekk wax ak sa morom, ñu jéem a xool ban taxawaay la ñu war a am nag ci guerre bi, parce que lii law ci ñag bi la jëm, sama gaay.